Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara ci turi ci ndigalul Sëriñ Asan Fall, xalifa maam Saliou Fall. Sëriñ Asan nee na ginnaaw bi mu amee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa miy sëriñam ak magam Sëriñ Hamdi Fall Modou Mbenda, mi ngi woo mbooleem ñi mu bokkal islam, rawatina ñi mu bokkal Sénégal, ci bis bii muy wooteel maamam, ànd ko ak rakkam muy Sëriñ Saliou Fall borom Daarul Xafoor. Woote bi nag daf cee jiital Cheikh njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gépp. Mi ngi ci woo ñi nga xam ne nag ñoo moom màggal gi di bokki boppam, di kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, di ci woo soxna yi muy saalihaat yi, di ci beral nag ab woote mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci alquranul karim, muy mbooleem daare kaamil yi nekk ci diggante Touba ak Njaareem ak fépp fu waay nekk te di ci yëngu ci alxuraan. Sëriñ baa ngi lay woo di la ci tàllal loxo, di ñaan lu waay man ci alxuraan, man ko ci sikrullah, man ko ci istixfar, mu def ko addee Sëriñ Saliou Fall.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babi Mouridina. Ñu ngi sant maam Sali Fall borom Daaru Xafoor mi waral jataay bii, di ñaanal suñu Asan Moodu maam xalifa maam Sali Fall, suñu borom yàggal ko fi lool, defal ko ak wér. Ku gis suñu jataay bi xam ni la daan am moo amaat, muy màggalug maam Sali Fall Daaru Xafoor di 15 fan ci baraxlu. Sëriñ bi woo ñu tey ji, ñu fas yéene ko yëgal mbooleem ñi nga xamante ni bii ay jullit lañ, ñi nga xamante ni bii ñuy wax asadu an laa ilaaha illallah, ñu ngi leen di woo fii. Sëriñ bi wax ni nag mi ngi woo président de la République du Sénégal di Macky Sall, président Macky Sall, ak mbooleem mbambaru gouvernement Sénégal, li tàmbalee ci premier ministre, ministre de l'intérieur, li tàmbalee ci kaw ba ci suuf, bàyyiwul kenn. Di woo gouverneur de la région de Diourbel, di woo préfet di Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam, di woo mbooleem autorités yi nga xam ne ñu ngi nekk ci département de Mbacké, bàyyiwul kenn. Di woo maire yi nga xam ni mooy suñu maire di maire Dala ak mbooleem maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbacké. Sëriñ bi mi ngi leen di woo di ci bis bi nga xam ni bi amul lu dul moom. Sëriñ bi wax ni mi ngi wax waa dëkk bi di Daarul Xafoor, nañ ko daan defee rek ñu defe ko noonu. Te it sëriñ bi wax ni lépp loo xamante ni bii Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, mi ngi koy bañ ci Touba, loolu it sëriñ bi mi ngi koy aye fii. Di ñaanit ci barke Sëriñ Saliou Fall maamam, képp ku fi ñëw ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla nga dellu ci alhamdulilah rabbil alamina. Te it lépp lu ñu fi sàkku ci lu baax, suñu borom defal ñu ko.
Bisimillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di woo ci turu mboolem sëti maam Saliou Fall yi ak fu ci nit mën a sëtoo, ci góor wala ci jigéen, ñu ngi lay woo ci màggal ak Daaru Xafoor gii. Di ci woo mboolem sët boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, yaa ngi ci bitim réew, ñu ngi la ciy woo. 15 fan ci weeru baraxlu nisu sabaan, ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan ñëpp ñu teew ci, te nañ ko daan taxawoo ñu taxawoo ko ba màggal gi mel nam daan mel, nu mu daan neexe nañu gën a neexe ren ji. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Barke maam Saliou Fall, Chérif Assane Fall, xalifa maam Saliou Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mu mel ni moom mooy woote ci turu kër maam Saliou Fall. Lu muy woote nisfu Shaxbaan, 15 fan ci baraxlu bi nga xam ne wax nañ ne Cheikh Ahmadul Fadal moo jox bés bi maam Saliou Fall. Bu loolu jàllee, ngeen xam ne nisfu Shaxbaan ci la ku tedd ki feeñ. Ñu xam ne it bésu jaamu Yàlla la, bés bu ñuy def jëf ju baax la. Xalifa bi mi ngi woo njabootu maam Saliou Fall gépp, rawatina cheikh yi kër maam Saliou Fall yi. Sëriñ bi mi ngi woo ministre yi dëkk ci région bi yëpp it nag, di leen beral loxo. Sëriñ bi mu ngi woo directeur yi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci bés bi te nekk ci biir dëkk bi. Waaw, te di ci ràññee lool seen doom, seen lépp, Pape Modou Fall.
Mi ngi woo député Sénégal yëpp, waaye mi ngi woo député région yi, di ci jiital tamit le président de l'Assemblée nationale. Bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan, wàcce fi ay kaamil, donte tàmbali woon nañ ko bu yàgg. Waaw, dinañ fi jàng xasida, dinañ fi sikkar. Waaw, ci ngoon gi tam danañ def cérémonie officielle bi à partir de 5 heures. Ñi ciy woo autorité yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci réew mi, ñu ngi ci département bi, ñu ngi ci région bi. Waaw, guddi gi it dinañ fanaane jàng incha allahu rabbi. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, bés bi yàlla nañ ko fekk, yàlla nañ ko tal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki taalibe yi, ummatul islam, jullit yi, rawati waa kër Maam Saliou Fall, ci ndigalu alxalifa al am lil usra salihiya Chérif Assane Fall Muudu Maam, ñoo ngi am ay kàddu yu ñuy digal mbooloo mi ci ndigalam ak ci turam moom. Màggal gi ñun ci la ñuy wax rek. Fa zakir in nafaati zikra sayadhakkaru man yaxsha wa yatajannabuhal ashqa. Dane na nga fàttaliku, ndax fàttaliku dafay jëriñ jullit bi, nit ki di ko defit ak ragal yàllaam. Loolu mooy lan? Mooy ku baax lu mu am muy lu baax, mu am ci ndigal lam ca jëlee, bu at ma delsee ñu koy jàngal nit ñi, dana tax seenu fàttaliku lu baax xam ne am na solo, seen ragal yàlla tam dana judd ci lu mel noonu. Màggal gi dafa am nu mu tëddee. Sëñ Tuubaa dafa bind wax lépp lu murid ji def rek dafa am fu mu tënku. Xaju ilaya inna fil bayti kaaba wa saaxibul bayti indi wal ximaa xurumi. Sëñ bi dane daw leen gaaw lagg ñëw ci fii di Touba, nga xam ne sama jumaa ji ëllëg fe lay fas yéene nekk. Su ngeen fi ne yulub dugg nag, am leen yéene ko aji màkkatal mukarram, ndax la ngeen di wuuti Màkka mu ngi fii, Madina Munawwara ka fa nekk muy afdalul basar mu ngi fii ci sama jataay bii. Loolu ay mbir la, dafa jar leeral. Bi nga xamante ne nag loolu am na, maam Saalix, sëñ Bamba dafa bég ci loolu mu wax noonu ne sëñ Saliou Fall jox naa leen ndigal lii ma sama borom xamal ne barab bii di Touba dana ami jumaa, te it baatin ak xéewal loolu moo fi am. Mbégte mi ma am dee ma ko feeñalal, di ma ko wanal jullit yëpp ñu di ko yëg. Seen maam Saalix waxuma at, waaye weer wu ne da daan teeru weer yi, bu ñëwee mu wàcc fa alxuraan, wane mbégtem sëñ Touba moomee ba weer wa dee, beneen weer ñëw mu defaat loolu. Wuute am na, am na ñu def na ko 11 at, am ñu def na ko 10 at kese yem ci, waaye lu ko mën a doon foofu la mbir mi jógee. Premier xalifaam bi mu nelawee muy sëñ Modou Sali 1959, loolu jot a am. Deuxième xalifaam sëñ Modou Maam, nga xam ne moo jur jëmm ju baax ji di xalif sëñ Sali Fall toog la yónni ñeenteelu xalif muy sëñ Abdou Fall Salih, ñu ko xam ci sëñ Abdou Fall Ndakaaru. Ñii ne addi la fa yónni woon, ñii ne mbirum taalibe ak donga la fa yónnee woon. Ba mu demee ne mu ne ko Baye Saliou ndax am na bés, ndax jàpp na lee mu doon def ni mu amee solo, mu ne teg, mu ne ko mënta ñàkk bés, ndigalul jumaa ji moo taxoon mu am loolu mu daan def, waaye gannaaw jóge na fi nag léegi man Modou Maam joxe naa ndigal. Ñii ne 1962, ñu ne 63 la ko commencé di leen ko defal. Te it bi ngeen koy defal mooy ci weeru baraxlu na diggu, bu diggoo lu ngeen xamul dana tibb xéewal ndeyjoor ak càmmoñ di indi bokk koog yéen. Te it bu nee tey la day ñëw ba bët set mu doog a dellu. Booy xool ba mu ko jalee def ak léegi 70 at yi defe naa ak nangam tegal na, waaye jamono sama baay Modou Maam officiellement après sëñ Saliou mi ko sosoon ci moom la commencé ba suñ jon tey, ba ci xalifaam bu njëkk bii di ki njëkk ci sët yi doomi sëñ Modou Maam di ab taawam di suñ kilifa ñun ñëpp. Kon li nga xam ne mooy li ci war ci ndénkaane mooy nañu bàyyi màggaayug amuk bés bi te bu tëb rek sosu déedéet, ndax wax nañu li nga xam ne moom mooy ndokk nga xam ne mooy jumaay Touba carrière ba doj ya nga xam ne moo nekkoon ca Badar foofu lañ ko dencoon. Dañoo wax ne Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu mu tedd mu baax mi yónni doomam sëñ Modou Mbenda, sëñ Modou Mbenda la yebal, nee na ak sëñ Modou Moustapha ne ko su ngeen demee ci seen baay Saliou bu leen ko laaj dara te bu leen tàggoo yeewiku te yeewiwu leen. Nee ñu ñëw ci at mu njëkk mi bay yeewiku moo leen bàyyi ñu dem. Déwén su ñu déwén jéeg sa ci leen ñëw. Doom jooju nga xam ne mooy sëñ Modou Mbenda da doon dawal oto, moo dawal oto ba sëñ Assane mi bàppay sëñ Bas mi wax léegi moom ab sëfoor la woon. Ñoo ànd ba ndokk biñ demee maam Saliou ñii ne satal ak përëm, ñii ne xànjar, sotti fa ndox man ndax xam ngeen lu may def fii, ñu naa mu ne Badar ca boppam doj ya lay fonde jumaay sëñ Touba ji fii la xeer yi jógee. Moo tax bi sëñ Fallou toogee moo joxe ndigal ne nañ dem ndox gas ko, xeer yi defar jumaay Touba fa lay jógee. Kon loolu lépp ci maam Saliou Fall la amee. Kon bés bi du bésub caaxaan, bésu màgg la. Wax nañ ne it doole bés bi nit ñi dañ daan julli di jublu Jérusalem ci nisfu Saabaan 15 ya ci lañ joxe ndigal ñuy julli di juba xibla muy Makkatal Mukarrama. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa tënku daje ci biir. Kon daal sëñ Assane ñun ñëpp ñu ngi mànkondoo di la ñaan fan wu gudd ak wér gi yaram, ànd ak yow liggéey bi sellal ko, jëfe ko noo xam ne raw na sa njort yow ni nga ko fooge. La ko bàyyi bi soso woon am ko di ko defit xéewal ak loolu ak magam yaag rakkam yëpp, loolu ci sa jëmm ji nañ ànd ak yow motti loolu kem kàttan ba maam Saliou defal ñu mbég ca fam ne incha allah rabbul alamin. Jazakumullahu xayran wa salaam wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.